Merci beaucoup, monsieur le président. Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Monsieur le ministre de la Justice, garde des Sceaux, maa ngi lay nuyu, sa collaborateur yi nga àndal yépp, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal jàmm fii ci biir hémicycle bi. Monsieur le ministre du Travail, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Chers collègues, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ma lay jox sa wàccuwaay. Tey mën naa ne sama collègue yi féete boor bi, yërmande gu metti laa am ci ñoom, ndax boo gisee ni ñu toogee nii ne tekk, nga xam ne am nañu problème pour argumenter projet de loi bii ñu leen jox, ndaxte même ñoom ci ñoom la ñu bokk. Projet de loi bi bañ leen koy jox, consulter wuñ leen, waxuñu leen ngir lan lañ ci jublu. Ci presse bi lañ ko yëgee comme ñun. Kon moo loo tax ñu am problème pour défendre ko, dañ leen di comprendre. Moo tax nag ñoom, dëgg la, rationalisation des dépenses baax na torop, ñun nangu nañ ko, ndax ci suñu njiit la njëkkee, le président Macky Sall, ci moom la njëkkee, ñun bañuñu ko. Mais au moment où on nous parle de rationalisation des dépenses, ñu ñëw créer benn poste bu ñu naan au conseil au représentant du président de la République, pour caser fa benn clientèle politique, jox ko seen benn allié, wutal ko cabinet, jox ko voiture de fonction, jox ko tamit ak ay nitam ak ñoom ñëpp pour ñu mën a doxal. Te boobu la ñuy wax ne Sénégal dafa soxla xaalis ba ñu nar a tas ñaari institution yi pour def ko ci biir réew. Au moment bu ñuy wax rationalisation des dépenses, ñu ngi gis suñu PM buy voyager, avion présidentiel lay jël, te ku ne xam na coût bi ci nekk. Aéroport bu mu taxaw, charge taxe ya mu fay fay, ku ne xam na coût bi fan la toll, ak personnel bi muy yóbbaale, jël seen militants yëpp yëpp ko ci avion bi yóbbaale leen. Loolu lu tax waxuñu ci? Ku wax rationalisation des dépenses, wax wàññi, ñun xam nañ loolu, mais nañu commencé d'abord ci ñoom, ndax fonds politique yi ñoom dañu waxoon dafa xaraam, te pourtant ñi ngi ciy dund ba léegi, yi nekk présidence comme yi nekk primature. Mais ñun bañuñu voté projet de loi bi, mais dañ la koy joxaat, monsieur le ministre, ñu dem ñu defaraat ko ba mu gën a baax, ñu indi ñu dindi fonds politique yi, ñu dugalaat ci loi boo xamante ne day criminaliser l'homosexualité, ñu indi ko fii, ñun ñu voté ko. Ñun bañuñu de, ndax ñun askan bi moo ñu fi tax a toog. Ñun ñëwuñu pour bloquer kenn. Tey bala ñu ko doon xam, tey Yàlla bàyyi ñu fi ba ñu àgg ci vote budget pour luy doxal réew mi, ndax ñun ay démocrate lañu, te ñun réew mi ñoo ko jiite, lu fi baax ñoo ko fi def, kon duñu ko yàq. Budget bu ñu fi indi dinañ ko voté, ndax ñun yareewuñ ñu noonu. Damay bañ nag ñu jóge fii ñu bëgg a gëmloo askan bi ne gis ngeen lu ñu indi ñu bloqué ko, il faut ñu tas assemblée bi ndax ñu mën a satisfaire seen ay besoins. Déedéet, ñun bloqué wuñu kenn, yareewuñu noonu. Président Macky Sall dafa wax ak ñun njabootam, lépp lu ñu indi pour sénégalais yi mu jëm ci ñoom muy lu baax, bu leen ko bloqué, voté leen ko. Kon gàcce ngaalaama président Macky Sall, bu ko neexoon bloqué. Malheureusement nag pour nous les sénégalais, ndax dañu fal ñoo xam ne ay cuune lañu, xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Looloo ñu waral guute gi yépp ñu dugg ci. Investisseurs yépp daw nañu génn réew mi, ndax ñu ngi leen di xoqatal, di leen tiital, ndax réew boo yaakaaree ni ci defar ko ci ay taxe nga ko yaakaar, ci ay impôt, ci ay xuppaate, ay tiitalaate ak bëgg a museler la presse, loolu duñu ko nangu. Kon yaakaar naa ne war nañoo xool nan la ñuy doxalee. Ñun ñi ngi doon xaar ñu indil ñu PM mu ñëw def déclaration de politique générale, ndax mu xam fan la jëmee askan bi, ndax dafa taxawoon nag ci askan bi wax ak ñoom lu bari. Dëgg la, lii ci campagne, ci promesse électorale la bokk, dëgg la, nangu nañu, mais promesse électorale yi ci nekkoon dafa bari, ndax dañu waxoon président du bokk ci Conseil supérieur de la magistrature, te ma nga toog di siéger foofu. Loolu ci la bokkoon ci promesse électorale yi. Dañu waxoon P P P dañu waxoon fonds politique yi dañ koy supprimer, wax naa ko, te loolu tamit ci la bokkoon. Dañu waxoon tamit séparation des pouvoirs, ak tamit dañu waxoon ne justice bi ñuy instrumentaliser dañ koy bàyyi. Mais ñun toog nañ en public ñu dégg PM ne ministre de la Justice da koo envoyé message ne ko kii de dégg naa ci sa njaboot la bokk, lan laa ciy def? Mu ne ko defal sa liggéey. Ñun foofu lañ leen doon xaar, ñu réformer justice ba ku ci nekk mën a dem ak sa indépendance, bañ a xaar ñu lay jox ordre pour nga doxal. Ñun sénégalais, ñun foofu lañ leen doon xaar, ñun foofu lañ doon xaar. Mooy comme li ma la waxoon rek, monsieur le ministre, ministre ñëw assemblée indi projet de loi, ñu rejeté ko, mësta am. Te ci yow mii la nar a xëyee, waxoon naa la ko commission, dinaa la ko waxaat. Leen rek ma ci metti li ngay doomu Thiès. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Merci. Mame Diarra Fam suivi de Ibrahima Diop.